Ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale ci bésu tey alarba 22 ci weeru juillet bi nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na ci résultat examen virologique yi ma lim. Ci 1244 test yi ñu jot a def, 136 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañ ci 101 cas contact, mooy ñi jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Waaye am na ci 35 cas yi ñuy tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo am feebar bi te xamuñ fuñ ko jëlee. Ñooñu nag ñu ngi ci gox yi may waaj a lim wala quartier yi. Thiès am na ci juróom, Mbour am na ci ñett, Guédiawaye am na ci ñaar, Liberté 6 am ñaar, Pikine ñaar, Sicap Baobab ñaar, Ziguinchor ñaar, Colobane am na benn, Dakar Plateau benn, Grand Médine am na benn, HLM benn, Kaolack benn, Kër Massar benn, Mariste am na benn, Médina am na benn, Benn Tali am na benn, Nord Foire benn, Parcelles Assainies am na benn, Rufisque am na benn, Saint-Louis am na benn, Thionck-Essyl am na benn, Touba am na benn, Yoff am na benn et zone de captage am na benn. 64 si ñu ñu entré woon wér nañu bés ni ki tey te dinañu génn bu si Yàlla àndee. Am nañu 39 cas ñu nekk ci réanimation. Ñett ñàkk seen bakkan ki démb talaata 21 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des nag ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk. 9,121 cas, 6,108 wér nañ si, mu des 177, pardon, 177 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Mu des nag 2,800 ak. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu daal ñi nga xam ne suñu mbokk ñi nga xam ne dañoo am ñu wàññeeku ci seen malade ñi nekkoon hôpital, di ñaanal ñi des hôpital Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan bi di leen wax ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñu joxe woon. Ci digle yooyu nag mooy toujours nit ñi di jëfandikoo seeni masque fépp fi nga xam ne dañ fay dem te ñuy tase ak mbooloo, fexe ba képp ki nga xam ne yaa ngi janoo ak moom wala mu nekk sa wet, lu mot 100, lu mot mètre dox seen diggante. Waaye nag nit ñi di sopp di raxas seen loxo fu ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.